Def seen ndaje. Ak photo bi ñu gis Pape Barthélémy Dias ak Thierno Bocoum ak ñooñu fan yi di mel ni coalition bu bees bu juddoog yooyu.
Non, ñooñu beesuñu fi de. Maanaam ci xeex bu njëkk ba la ñu nekkee rek. Maanaam opposition boobu ñu doon def ba Sonko daan leen. Ñoo bougé gul rek, ñoo fa ne ba tey. Génération boobu ñoo doon gàllankoor Sonko kat pour Macky mën koo yóbbu bar sax. Ñoom la woon de. Miin nañu seen xeex quoi. Maanaam xam nga équipe boo xam ne muy footballé moom, du la jaaxal. Ñooñu dañoo bougé lul dara, muy bougé ñu dara maître laa la wax. Moo tax may poser question ñooñu ci lan la ñuy dund quand même, ci lan la ñuy dund bi mën a taxaw. Thierno Bocoum, lan mooy postam? Fan lay liggéey? Question la de. Man nag tuumaluma kenn, dama ne nekkatul député, dégguma ko ci dara. Fan lay day jàngale? Voilà, maanaam pour wax la ne gars yi kon politique ba ñu muy noonu toog muy dox moo jeex. Te nag dañuy tay dajeek seen xarit, seen morom. Seen malheur mooy dañoo dajeek seen morom ci politique. Ba pare gën leen muus, yéene woon leen jàmm, ku nekk di lal pexe ba waaj a rëcc la. C'est normal, xam nga place bi du vide quand même. Ku yóbbu xam ne politique place mënul vide. Doo dégg ñu naan ana opposition bi. Il faut nga jóg opposition dëgg ki ko waroon incarné ñu mewul wax mooy Amadou Ba, parce que xam na lu koy xaar. Te du maa ko wax. Diomaye toog naan boo ma tegaloon Macky ak Amadou Ba, Macky laay jël. Waa ji ne ko ah, parce que am na lu Amadou Ba def. Dafa gën a garaaw li Macky def xanaa. Kon bu Diomaye di dendale Macky Sall ak Amadou, ma ne bu ñu ma doon choisir loo Macky laay jël, kon li Amadou Ba dee garaaw na. Sonko génn na kaso ne leen yàgg naa laal mën na ko tegal. Kon Amadou Ba li mu ne tekk tekkaaral xam na ko. Xëy na am na dossier koy xaar. Kon kooku laa doon xaar mu jóg sax ñu ne mooy moo nekk chef opposition bi, non? Par rapport ak ni ñuy tegee règlement bi. Mais déggoo ko moi lu dul bàyyi leen booy ñu liggéey. Booy dinañ liggéey quand même. Mais ñii boo leen yóbboon seen quartier ñu voté chef de quartier, est-ce que dinañ ko gagner? Je me demande, damay laajte quoi. Est-ce que dinañ dem ñu xëccoog kenn seen koñ chef de quartier ñu gagner ko? Lan la ñu apporter politique bu Sénégal ñu taxaw nii? Question lay posé. Seet leen seen jaar-jaar, ndax apporter nañu dara lu positif lu mën a defar Sénégal. Bokkum lan la def? Dafa jékki-jékki fël la ba mu koy xam, dama ko fël la gis ko ci Idrissa Seck. Idrissa Seck joué ci politique, ngeen baal ma, ak tàppale yi mu doon def, nit ku mu mën a convaincre ba nga dem ci moom rek, damay commencer douter ci yow. Parce que Idi ci yeewoom ak tactique politique am la ñàkkee lu bari. N'est-ce pas? Idi nan la mën a génnee ci monde bi naan leen Wade, Macky Sall mii la yebaloon sama kër pour ñu fuyete, ñu dem xool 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 gisuñ dara, ñu ñëw ñu ne gisuñ dara, Wade naan leen mënuloo noon créer dara sax takkal ko ko. Macky moomu la Idi mujj wëlbati ko pour farak moom dal ci kaw Sonko. Ci ban monde lañ nekk, n'est-ce pas? Idrissa boobu doon existe bañ injustice ba Wade jële ko ci wetam, mu génn dem kër Sonko ca fajar, xam nga lu mu naroon.
Lekk beñe.
Waaw, kooku la boo ko mu nekkaloon ba ci yàgg, kon mu gisatul boppam ci moom. Waroon nañu wax lu ko génne ci Idrissa Seck. Yéey na dem. Kon bokku moomu moo génnaat ak loolu mu jëlee ci école Idrissa Seck, bëgg ko incarner politique ko, mooy bokku mii lan la apporter politique? N'est-ce pas? Barth mu ngi nii, wax naa leen ne képp kuy jàng discipline école wala comment dire encore école politique, Barth day nekk élève bu indiscipliné ci classe bi. Parce que maanaam école en tant que parti socialiste école, Barth tënkuwul sax ci discipline u parti. Lan la apporter nit ñi? Maire Mousse mii la nekk ay maire ci mbedd mi lay génn di xeex Bougane ay affichage ak non ñun fii ay booy Dakar lañu. Nga koy gis Sonko langaamu mu jàppale la ba nga dugg ci mairie bi di ko jaay affaire jële nga fa. Lan la Barth apporter? Lu dul bëggoon ñu yàqal këpp suñu yalwaan. Xoolal li ñu sonn ci révolution bi, dernière minute Macky di ko yónni ci Sonko pour mu andi ko ci wetam. Erreur boobu kan moo loolu boo politikoon lu boo defaroon sa yàq nga ko. Yéene sa morom lu ñaaw ba nga koy andili nit pour mu rendi ko, moom la Barth def Sonko ne ko kaay wuy président Macky pour ngeen waxtaan. Sonko demul, mu génn bëgg a rey nit ñi. Bi may dem yëg na kooku mooy Barth, mooy taxawaat fii di wax ñu koy déglu ak kan.
Kan laa fa gisaat? Ñenn ñi xaw ma leen sax. Xam nga ñoo fa gën a fes.
Te gis nañ fa kii Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour ak waaju seen waaju bees ji Hamidou Anne ak Abdou Mbow waa APR.
Abdou Mbow, demal Thiès nga xool fa mu dëkk. Ndax mas naa gagné bureau de vote am. Nga xam ne liste nationale rek lay toog. La ko kii waxoon meeru yëmbal bi. Meeru yëmbal bi fàtte naa ko, waaye wax ko lu yéeme ci kanamu sëriñu taal taal ba mu bëgg a dee. Abdou Mbow lan la politique.
Abdou Karim Sall.
Toog di xulloo ci Assemblée nationale bi ba xëy ñu dissoudre ko, mu génn la nga am liste nationale kese lan la mës a occupé. Kon ñooñu ñoo génn bëgg ñu gëmloo ne ay nit ñu mën a déglu la ñu wala, mais nag day naan communication boo gis doo ko xeeb. Dañuy taxaw seen kanam man ko contrecarrer, mais gën leen wan nit ñi ne ñii di wax ak yéen ñii la. Te yaakaar naa sénégalais ñooy juger seen bopp. Balaa maa jékki nag, bokk na ci programme Abdou Mbow, day faral may dégg ñaan sénégalais kenn mënu leen nax, fekk boppam lay waxal ne sénégalais yi mënoo leen nax. Balaa nga am sénégalais yi mënoo leen nax, 12 ans yi ngeen fi nekkoon di tappale ak nii leen fi génnee. Pape Malick nag, chaque jour man leen ngeen baal ma, day génne di sóob rek. Pape Malick daa war a ñëw jox ñu compte rendu li ñu ko dénkoon kay balaa muy laajaat leneen.
Dëgg la.
Loolu laa gëm. Prodac na ñëw leeral ko. Fouta amoon na ci dak yi waroon gagné 7 milliards ba laajal waa Fouta ndax gis nañ ko. Maa ngi toog ay booy ñoom waa booy Fouta yi, ñoom Mathiar ak ñoom Aziz bu Fouta, ñu ngi jàmbat Fouta diggante dëkk yi bëri amagul sax tali ak 12 ans yi fa Macky Sall def. Kon ñoom la ñu waroon laaj bilan ñu toogaat, c'est-à-dire maa ngi dégg Barth naan yàggatul. Xam nga terme boobu da ko kii. Nee na dëkk bi amul opposition, yàggatul. Barth, yëf yàgg na de, yàgg na lool. Kon nañ leen xoolee nii, ñu continuer suñuy liggéey. Saa ñu génnee nag, ñu war a leeral nit ñi seen biir, ñu leeral leen, ndax tamit bu nekkee diabolisation lii leen war a mën a diaboliser moom, yaakaar naa yor nañ ci tonne, mais duñ ci dugg. Mais dañuy wax fee ñuy def ci terrain bi ne mënuñu ñoo déranger maître lu dul ruube diabolisation. Génération bi lan la ñu mën a dajale ñoom ñëpp nag, naa la xamal ne kenn déggoo ci sa morom, ku nekk sa intérêt ngay xeex. Ña fa daje kenn bokk soog sa morom idée, sa bopp ngay xeexal. Barth, gis nga mbooloo muy am problème bi mu jotaat ko lay lijjanti, ku yóbbu xool ko. Yaa ngi dégg. Malick Male na xaar lan moo koy xaar ci Prodac ak dossier Mambay. Abdou Mbow nag waroon nañu wax ni ñu salfaañee réew mi ci loi ki loi tuuma ba ñu tuumaloon magistrat ya, nañu wax fan lañ ko tegoon ba ñu koy voté ci biir Assemblée nationale di toxal suñu émission. Ñaata dégâts la ñu fi def. Ñi booy wax ci seen mbir sax da ngay mujj a tayal, mais comme réew mi nag fu mu nekk nii moom, xam nga soo ne noppi leen sax ñu ne da ngay ñuy tere wax. Mais yii daanaka amul solo. Ci fi ñu toll nii, ñu ngi dem ci kanam, ñu ngi dem ci plan bi nga xam ne moom la Sonko teg. May ñaanati encore ñu préparer ko ak ay discours yu koy gunge, moom ma gën a soxla. Maanaam il faut ñu préparer redressement bi ak benn communication buy ànd ak moom. Te nag maa ngi ci gën a woo secteur bi ma nekkee di ci yëngatu, mooy côté diine. Ça c'est très important, mooy capital humain bi ma wax sànq rek. Il faut ñu gunge révolution bi ak beneen discours pour aar ko. Jamono ji ñuy liggéey, ñuy aar li nga xam ne mooy loolu, mooy liggéey bi. Parce que toujours y a des saboteurs nga xam ne ñu ngi ci el bi, bëgguñu lu réussir, bëgguñu lu sotti. Kon ñooñu faaw ñu téye seen loxo. Kon loolu ci sorti ñi daal ci lay doog a doole loolu. Daañu xam ne dinañ réussir incha Allah, ni ko Sonko di waxee.
Ni ko Sonko di waxee. Imam, le 18, projet de loi yi ñu war a dugal, lanceur d'alerte yi am projet de loi OFNAC léegi Serigne Bassirou Gueye réformé nañu ko mu nekk lutte contre la corruption, ak yeneen ñaari projet de loi pour accès à l'information ak yooyu yëpp le 18 bii ñu jëm, mu doon mbir yoo xamante ne foofu wàllum guerre ak wàllum nu ñu koy waxee enrichissement illicite. Yooyu yëpp moom fu mu toll nii dugal nañu ay projet de loi yu biir yoo xamante ne dañu koy xeex. Tey ci suba nag ba may wax dama ne ñii bu ñu doon jibu di ñoroon leen, defe naa ne du ñu def ay projet de loi yoo xamante ne leer na leen ne lii ñoom ci seen bopp lay tënk.
Waaw Vito, balaa may ñëw foofu, defe naa kilifa gi wax na lu mel ni la ma waxoon Chine. Loolu la wax Erdogan.
Waaw, nee na ko dañuy ñëw fi, ñëw ñu pour yalwaan.
Waaw.
Yàlla xoolal.
Gàtt gàtt mu dugal ko.
Billaay dafa mel ni yàllaa ñu ko laala la noonu.
Waaw.
Nee na xaaruñu ngeen may ñu dara.
Waaw.
Xaaruñu ay ndimbal. Mais collaboration bu seen lañu soxla.
Dëgg la.
Waaw.
Moom laa jàkkaarloo yi imam.
Waaw.
Fi nga ko laalee la ma ko Yàlla wax ni mu ngi nii.
Wallaay, mu ngi noonu, waaw.
Wallaahi.
Yi da ngeen
Ñun nag, ñun dañu am sens de dañuy Ñun dañuy lire français, lire arabe de.
Xaaruñu ngeen may ñu dara. Xaaruñu ngeen kii ñu, waaw.
Ma xool arabe.
Léegi li ñuy kii.
Français baa ngi nii.
Mën nga koo lire arabe wala ma lire
Lire ko arabe.
Ini ma lire ko arabe.
Waaw, ci bisimilah.
Non, buñ ko maasee laay gën a mën a lire nag.
Ah, kon mënoo lire.
Li nga gis noonu, ah, ci lu ruus yi, aajil, aajil la, aajil mooy urgent. Aajil mooy urgent.
Aji.
Aajil.
Non, Vito, Vito, vraiment yaa xorom.
Lii de moom sa nag moom la.
Sonko la nag.
Waaw, Sonko.
Très bien.
Wax na naa, buñ ko maasee laa koy mën a lire, imam.
Ngay tàmbali lire.
Waaw, buñ ko maasee laa koy mën a lire. Xanaa da ngeen am ay seen groupe yi bopp yi?
Non ga, waaye parfois tradition bi taf taf la ñu ko yónnee.
Kan moo koy traduire nii?
Waaw, suñu groupe bi rek parfois mën nañ ko dugal. Su gars yi traduire ko.
Xanaa yooyu mooy
Waaw, baax na. Léegi kon xam naa Vito.
Force spéciale yi.
Waaw, léegi comme xam naa waxtu bi jeex na.
Imam, projet de loi yi.
Projet, waaw, moom laay wax, dama ne dama ciy sànni sama grain de sel.
Sànni sa grain de sel ba mu civilisé.
daal di yeewee
Non, yow kay mën nañu kii parce que foofu la ñuy daanelee.
Waaw, léegi xam nga loi yooyu noonu dañ ko doon xaar. Parce que OFNAC gi fi Macky Sall bàyyi moom, boobu moom amul njëriñ. Surtout foo xam ne dañ fay xeexee ak guerre ak yu ni mel, ñu ne Bassirou Gueye moo ko jiite. Wax dëgg Yàlla, loolu dalul xel. Waaw, ñun daal dañoo yàkkamte loi yooyu yegg si. Bu ko defee loi yi, ni ma ko déggee nii, bu soobee Yàlla fii la ñuy doxee moom Sénégal kenn dootu fi jël alalu askan wi. Waaw, loi yi askan wi soxla nañ ko, yàkkamti nañ ko. Waaw, wax dëgg Yàlla, bu soobee Yàlla fii la ñuy doxee, kenn dootul jël alalu askan wi. Te xam nga loi yi ci neex mooy bu fekkee ki koy teg, ki koy woteel da koo njëkkee ci boppam. Loolu pour askan wi appliquer ko day yomb. Donc ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Ba kuréel yu bees yi ñu tas ko. Di leen sant, di leen gërëm.
Ay ca imam Oustaz Assane.
Waaw. Xanaa rek na mu ko waxee, njëkkee ko ci suñu bopp. Xam nga OFNAC bi ko Macky di déclaré, dafa naan c'est pour nous no la waxoon noonu. C'est pour nous la waxoon. Ndekete yoo du pour ñoom.
Mbaa du njuuj njaaj la rek.
Non, pour non, du pour ñoom.
nee nañ Nee nañ mës a jàpp
Fan la nekkoon pour ñoom rek la. Mooy ñëw leen pour ñu sàcc, waaye du pour ñun ñu àtte ñu.
Waaw, dëgg la.
Pour nous la, pour ñu luubal, mais pour àtte c'est pas pour nous. Loolu la moo mujjee feeñ. Rapport OFNAC mën nga kaa dégg yow?
Déedéet.
Yaayu suma xarit bi ci la nekkoon di Fadilou Keita.
Fadilou.
Dañ ko fa mujjee dàq. Nafi Ngom Keita. Famille bu dëggoo ngoog nag, da ngay gis Fadilou nii mu xaw a kii nii, yaayam seen famille noonu lañ mel. Kon dama naan liñ naan nit dootu ko defati, ndax dañ koy njëkkee ci ñuy jiite réew. Danañ yóbbu ci li Yonent bi waxoon: law anna Fatimata saraqat aw binti saraqat. Loolu rek moo am. Da ngay njëkk a appliquer li Sonko naan gaay ku ci Malick mii bu jëloon 200 000 ma dàq ko. Foofu la ñuy tàmbalee. Kon dina tax keneen dootu ko ñume. Te nag il est temps, dafa évident, waruñu woon xaar. Gis nga, sàmm alalu dawla, maanaam li ñu tuddee alalu maalu dawla. C'est-à-dire laal ko benn crime la. Boo demee ba Quran wala bokk dafa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis ne Képp ku ñu liggéeyloo, sallallahu alayhi wasallam, képp ku ñu liggéeyloo fay la lañ la war a fay, teg la ci condition loo fa tegati ci jëluñu joxuñu ko fa wa xuluul.
salaatu wassalaam.
Xuluul boobu la Quran di nettali: wa man yaxlul yaati bi maa ghalla yawmal qiyaama. Képp ku jël ci service état bi un franc boo xam da nga ko teg sa salaire, wala nga toxal benn table bureau nga yóbbu sa kër, wala banc, da nga gis école sax ñu changé banc yi, directeur bu ragalu yaaye Yàlla, bu ragalu Yàlla jaay banc yi pàkk làmbaay. Ah, ñu teggi tiwle école pour changer ko, bu ñu ragalul su la neexee waa mairie bay jaay ko sax pàkk làmbaay. Damay citer rek quoi, maanaam ñi gérer affaire yi su la neexee ñu jaay ko, maanaam loolu alalu dawla la, moomuloo ko, n'est-ce pas? Kon loolu moom mooy tax loi yi nekk farata. Li Amadou Ba naan waruñu yemale naan bu dee kenn doo ko dootu ko toppati. Te bor di topp nit ba yomal xiyaam. Bor day topp nit ba yomal xiyaam, nga dugg sa bàmmeel bor topp la. Loi bëgg a couper nag ku sàcc bor rek, bor normal de. Yonent bi daawu jullee ko am bor. Woo ma la ku sàcc de, ku am bor day laajte ndax kii fay nañ borom, ñu ne déedéet, mu découragé la gars yi ne diw demal jullee ko.
Léegi nag mu ne bàyyi leen ma fayal ko ñu doog ko mën a jullee. Woo ma laa kuy sàcc réew, am loi bu nekk Sénégal dinaan kii bu dee kenn dootu ko toppaat. Non, d'accord, dee na, bu ngeen ko toppaatul yow man xiyaam day gën a garaaw. Te ngeen ko topp ba xam lu mu sàcc sax, ñu delloo ko réew mi. Àq bi wàcc ko, bu ko doom mi di baalu ñu baalu ko. Loi dañ ko war a xoolaat, tegaat ko ci yoon. Képp ku jël alal réew ñu teg la sanction yoo xam ne dootoo ko xalaat. Mais fii ngay gis nit ñi sàcc dafee dagan quoi. Sa mbokk yi sax ñoo lay wër naan profitool balaa ñu lay folli. Sonko wax na ko. Société bi ñoo lay njëkk a def ay.
Ñoo lay dugal ci
ñoo lay dugal profitool ci gaa ñi. Vraiment man dama la ne bu ñu ma faloon ba essence bi ñu may jox, damay laaj ci lii pour lan la. Maanaam man yombalal nañu ma ko, du ma poser question pour ci kenn dugg. Nañ la jox lu lew nga yóbbu ko sa njaboot. Moo tax woo ma la nag yematoo ca ngay sàcc ba pare ñu wut OFNAC boo xam ne nee nañu kenn amul sañ-sañ def li. Maanaam nan nga mën a gisee réew ñuy aar sàcckat yi quoi, loo aar sàcc. Loolu mënu nekk. Kon ñu ngi ñaan nguur gi mu gaaw ci. Comme Assemblée nationale ñoo koy voté. Ñu jaar gaaw ci loxo ñuy jël delloo ko nit ñi ñu mën a dundaat. Wax nañu sànq Erdogan lu ko réussir loo dafa ne damaa téye ci loxo sàcc yi, Turquie développé. Kon Sénégal na téye ci loxo sàcc yi, Sénégal développé. Loolu lañ ciy dolli incha Allah.
Ayca oustaz, ñu ngi lay jaajëfal ba alxames incha Allah. Imam Dramé, ba alxames bu soobee sunu borom.
Incha Allah.
Livre bii nag kii yëkk bind, Pape Matar Diallo.
Waaw, Pape Matar, c'est mon boy. D'abord c'est mon ami. Waaw, su ma ne c'est mon boy du noonu la normal la phrase bi.
Bind ko ci sëñ Abdou Mbacké.
Le guide de la religion.
Waaw. Mokhtar.
Xoolal bii mu ne sëñ Abdou vu par oustaz Mbacké Sylla. Bii de laa ubbi rek tombeel.
Lan la ci Mbàkke wax?
Mbacké nee na oustaz Mbacké.